Waaw, Mor Thiam, géwél bu mag bi ci réew mi.
Kooku kan la?
Man la, missionnaire. Maa la woon sànq ci liste bi ma doon wax balaa ma la cee tudd. Yaa ngi ci liste bi de, te yow xam nga ñi ci nekk, joxe seen tur yi moo gën.
Missionnaire.
Waaw, xam nga bu baax, woo naa la sànq, nee naa la joxeel tur yi nga xam balaa.
Dama ne dama bëgg tur bu nekk ci sa liste nga teg ko ci kaw taabal bi.
Ah, yow yaa ngi ci kay, joxeel nga xam.
Waaw, dama ne dama bëgg sa débat bii nii nga génne ma ci, dégg nga?
Ah, yow nga nekk ci liste bi.
Bi ci topp mooy bi mooy deuxième fois nga dema.
Ah, bi mooy deux fois ma lay woo.
Bi mooy deuxième fois nga dema woo.
Ok, waa baax na kon.
Di ma wax ci ay waxu góor jigéen ak ay wax yu ma xamul. Dama bëgg nga génne ma ci sa wax yi, te bu dee da ngeen a am, da nga am tur, am sant, ñiy jàppaate nañu ñëw fii ci sama kër.
Jëm.
Fi toog.
Yaa osé, Mor Thiam géwél, yaa osé.
Voilà.
Maa la fan.
Man du ma góor jigéen bay daw wala may nëbbatu wala may làqatu. Maa ngi fii sama biir kër toog. Nit laa, dëkk ci biir réew mi, xam sama ay droit, xam kan laa.
Ah, doonoo ko.
Dama bëgg ñaari yoon yaa ngi may woon naan ma waxu góor jigéen. Man bu ma xamoon góor jigéen sax du ma la ko wax. Sequma góor jigéen lu may xamee turam ba dina ko nettali.
Ah, boo xamoon doo ko, loolu doo ko balaa.
Dama ne, non, non, dama ni bul ma woowaat ci domaine ay góor jigéen.
Gars yi tudd nañ la de.
Ma ne buñ ma tuddee ñu teg nday sama tur ci kaw taabal bi, dawuma loolu. Damaa bëgg yow sa jëmmi bopp, yow sa numéro bi bu mu duggaat sama téléphone ci ay waxu góor jigéen.
Dama laa yërëm rek. Ah.
Oui, donc am wax naa aussi Aïda Patra.
Noppoo ngay dalooti nag benn mel ni.
Aïda Patra yàgg nay def pratique yu mel noonu.
Subhaana ay waaye Sénégal, jaay leen ko waaye may naa leen sama wàll, jël leen, jël leen, jël leen, bëggatuma, jëlal leen sama wàll, jël leen sama wàll Sénégal, jël leen, may naa leen ko.
Am na yeneen yoo xamante ni sax actuellement comme ñi si job bi bëgguñu ko wax ñuy daw, parce que boo tuddee rek gars yi dañuy daw. Am na aussi waykat bu mag boo xam te ni alpulaar la, musul am doom, musul am jabar.
Cub.
Waykat bu mag bi, waykat alpulaar bu mag bi, musul am jabar, musul am doom.
Cub cog ne fo endangi he
Waykatu alpulaar bu mag bi musul am jabar, musul am doom, moom aussi ci la.
Cey liste bi, cey liste bi, cey liste bi, cey liste bi. Man de tey bi ma ko seenee, bi ma ko sama gars yi seenee liste bi, gars yi tuur ma ko, dama tiit ba bay lox.
Mais loolu mag ñëpp xam nañ ko. Loolu kooku mag ñëpp xam nañ ko. Peut-être xale yi juddu 2000 ñoo ko xamul, mais loolu ku mës a suivre actualité Sénégal mo xamoon nga ko quoi. Donc affaire yi dafay kalaate nii rek, mais en tout cas dina si am ay kilifa yi nga xamante ni dañ dem seeti leen, dafa leen ay test si pet, mais ku ci positif jàppal ni sa tur dina siw, dinañ la yóbbu tëj la ci biir kaso bi. Ku ci parce que ñun.
RG.
Oui.
Mi ngi noonu, Arona Sall, kii moo jiite bu Thiès bi, Thiès bi Arona Sall. Moo nekk nii, moom moo jiite association bu dunq yi nekk Thiès. Moom nag dama joxeegul numéro téléphone am tey parce que dinaa joxe yëpp par benn benn laa koy def. Arona Sall mi ngi nii. Gis ngeen, kii moo jiite bu Thiès bi. Léegi ku jigéen ki jiite bu Fatou Sow, présidente réseau régional bi, mu ngi nii. Kii mooy Fatou Sow, kii mooy Fatou Sow, kii mooy Fatou Sow ci liste bi, kii mooy Fatou Sow. Ok, kooku mooy Arona Sall bu Louga bi nag yépp naa ki ñëw. Maanaam Modou Ndiaye moo ne woon donc bu jigéen bi, Wali Bambey moo ne woon puus puub bi, Fallou Waly tamit puus puub la. Léegi comme amuñu woon lubrifiant, Waly Bambey dem jël ndox sotti ko ci awraam, wëndeel ko ba mu def nii, mu mel ni lu jël meew, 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 ndox ak meew la jël def ko ci awraam pour mu la tax pour mu mun a prince. Lii am na vidéo bii moom yi ma mës a wax yëpp, bii da cee gën a leer. Bii daa am vidéo, daa am ku leen doon filmé te gis ñu ko. Jël meew def ko ci loxoom, def ci ndox, def nii, frotté ko ci bagage yi, ndaa di puus. Ok.
Nga xam te ni mi ngi koy def di ko làq. Kheucha, il est de Saint-Louis, sa maman elle est là-bas, muy yaayam. Est-ce que xam ngeen ni Kheucha bi mu takkee jabar ak la yóbbuwulu ko yaayam? Ba léegi nii may wax ak yow nii, Kheucha jëlul jabar ji yóbbu ko ci yaayam parce que dafa xeeb yaayam. Yaayam yorul, booy bi xeeb ko, dem Dakar wut ay yaay, jël yaay yooyu nga xam te ni wut na ko Dakar, teg ko ci kaw yaayam. Li may wax nii, ñi nga xam te ni xam nañu Kheucha, xam nañu bu baax li may wax. Ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr, le joueur de l'équipe nationale du Sénégal, jabaram, yaayu jabaram la Kheucha di wax yaay. Kooku mooy nawleem, foofu lay yóbbu jabaram, kooku lay dénk, kooku lay waxal. Yaayu Kheucha tey boo demoon fa mu dëkk ca Ndar, darab bu baax amul ci lalam, néeg bu baax dëkku fa.
Révélation yi bees yi ñu xëyee tey ci lundi bi bokk na ci li tiktokeur bu siiw bi sant Mbay xamal enquêteurs yi que ne xamoon na ne dafa amee doomu jàngoro bi di VIH sida et que bari na ay partenaires yu ko doon pénétrer ay yooni yoon sans mu protéger wu. Suñu sukkandikoo ci Libération lundi bi yemoo ak 23 février 2026. Te yemul foofu rek, ndaxte am na kenn ci ay liggéeykatu jaaykatu diw bu jigéen bu siiw bi ak benn tailleur bu ñu jàpp, te ñoom ñaar ñëpp dañ leen a suspecté que ne ay yos lañ. Ba fi mu nekk nii ñoo ngi ci dossier bi. Même am na keneen ku sant Diop ku ñu jàpp, te biñ ko laajee dafa mujjee nangu ne ci yosi la bokk. Te li gën a doy waar ci mbir mi mooy que ne depuis lu tolloog 2 at, ay góor yu bari ñoo ngi doon dajaloo di sëy ci seen biir ci biir réew mi via ay groupe WhatsApp yoo xamante ne nii ay wubi ak ay yos ñoo ko séq, te ñu bari ci ñoom xamoon nañ ne dañoo amee doomu jàngoro bi di VIH sida. Même kii di hôtelier bi te mu marié bu yàggul dara doon na amal tamit ay ébat sexuel ak yosam bi sant Jum, te yosam bi ci boppam xamoon na ne dafa amee doomu jàngoro bi. Même waa ji sant Cissé te am lu toll ci 52 at, te ñu jàppe ko foofu ca Saint-Louis, mujjee na avoué, te moom rek nee nañ marié na ba divorcé. Lii nag nekk na loo xam ne choqué na lool askanu Sénégal, te ba tey ñi di enquêteurs yi ñoo ngi woy di amal ay investigation.